الحمد لله القائل: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أما بعد, mbokk yi, gannaaw ba ñu sante suñu Boroom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu bind, waaye indiw ñu fii ci kaw suuf ngir nattuñu kan moo gën a rafet jëf. Kon dañoo ñëw fii ñeer suñu Boroom nattuñu kan moo gën a rafet jëf. Kon ñu ngi koy sant Boroom bi subhanahu wa taala, waaye di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ak saxaaba mi ak waa këram yi ak képp ku tegu ci seen yoon ba bésu penc. Bu loolu weesoo, ñu ngi nuyu mbooloo mi di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di rafetlu jotaay bi, muy jotaayu xam-xam, jotaay njàng ak njàngale, waaye di kontaan lool ci soxna yi nga xamante ne ñoo fi doon tari, waaye di kontaan ci ñi nga xamante ne ñoo leen jàngal, ñoo def ci ñoom loolu. Loolu nekk loo xamante ne lu rëy la ci lislaam. Kon ñu ngi sant Oustaz Abdallah Baba Dia bi nga xamante ne mooy sabab bi, macha Allah, waaye ak ñi nga xamante ne ñoo leen jàngal. Di jaajëfale soxna Sukay, macha Allah, taxawaay bi am na solo. Li ngeen di liggéey rëy na, waaye yal na leen Yàlla fay, defal leen ko seen misaan al xasanaat. Kon bu loolu weesoo, mbokk yi, li nga xamante ne loolu la soxna Anta wax ni muy nashaat boo xamante ne jigéenu Daarul Istiqaama ñoo am yéene boobu ngir lal ñu bëri ci jigéen ñi xamuñu naka la ñuy sangee néew. Ah, ñu ne woon kon ñu xalaat ci loolu. Gannaaw programme bi am na, macha Allah, mu nekk lu am solo, ñu ne ñu nañ ko boolewaale ci, su ko defee ñu jéem a nafara wala ñu ànd nafar sax, ndax wax dëgg Yàlla ni ma ko soxlaa moom la ko ñëpp soxlaa. Ñu bëri ci ñun xamuñu naka lañ koy defee. Su ko defee, incha Allahu taala, ñu ànd ak yéen ak suñu asatisa yu baax yi nga xamante ne ñoo nekk suñu wet. Su ko defee ñu won mbokk soxna yi naka la ñuy sangee néew. Waaye mbokk yi, comme niñ ko xamee, suñu diine ji, diine lislaam, diine la joo xamante ne ju kawe la, ju matale la, diine la joo xamante ne suñu Borom subhanahu wa taala moo ñu ko jox, ndax moo xam li gën ci ñun. Waaye fonk doomu aadama ba nga xamante ne ba mu ko indee fii, lépp loo xamante ne lu mu soxla ci kaw suuf ci dundam ba keroog bu muy dugg bàmmeel, amul lenn loo xamante ne bàyyi nañ ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ko ba mu leer nañ. Kon su ko defee, mbokk yi, nit ki fu muy feebare, bu fekkee feebar na, li nga xamante ne àq bi nga xamante ne moom la amal mbokku jullitam yi, seeti ko. Waaye bu fekkee sax mu ngi waaj a dogu, waaj a dog, Yonent bi jàngal na liñ ko war a def. Wax na ne ku ko teew wala ku ko fekkee, na nga wax ci wetam baatu tawxiid, mooy wéetal Yàlla, di kalimatu laa ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah. Kon ku fekkee koo xamante ne mu ngi waaj a dog, na nga wax loolu ci wetam. Bu ko forcé nag, waaye danga koy wax mu koy dégg, amaan na suñu Boroom defal ko tawfiq mu wax ko. Ndax kat Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne képp koo xamante ne sa kaddu bu mujj ci àdduna baatu tawxiid la, muy laa ilaha illa Allah, su ko defee àjjana nga jëm. Mu ne man kaana aaxiru kalaamuhu laa ilaha illa Allah daxala aljanna. Kon gis ngeen loolu Yonent bi jàngal na ko, mu nekk lu am solo. Waaye gannaaw ba mu dogee tamit, Yonent bi lu mu jàngale mooy nañu wàccee ay bëtam, daal di ko defar cëram yi ba nga xamante dañuy tàllee ko. Waaye diggante boobu nag, ndeysaan, mu ne bu leen wax lenn lu dul jàmm, bu leen wax lenn lu dul jàmm, ndax kat li ngeen di wax malaayka dañ koy seede. Kon bu fekkee da ngaa xam ci moom safaan bu ko wax, bu fekkee da ngaa xam ci moom lu baax na nga ko wax. Kon lii la Yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu tamit mu nekk farata, fardul kifaaya ci ñi nga xamante ne ñooy jullit ñi, Kooku génn àdduna ñu war koo taxawee, waaye sangu ko. Sang boobu nag incha allahu taala moom la ñuy ànd ak yéen, daal di ko wone li incha allah niñ koy defee. Waaye nag jigéen, ndax kat jigéen bu nekk dafa war a xam naka la ñuy sangee néew. Ndax mbokk yi am na li ñu dégg, bu fekkee loolu la, loolu sharia da koo tere, mooy góor sang jigéen. Loolu jaaduwul, sharia da koo tere. Donte sa mbokk la sa, nee nañ bu fekkee soxnaam nekku fi, wala bu fekkee jigéen la borom këram nekku fa, même ay góor yi nga xamante ne ay mbokkam lañ, waruñ koo sang, dañ koy tiimal. Kon loolu war naa tax jigéen ju nekk nga xam naka nga koy defee. Kon jigéen ñi, jigéen wala jigéen ñi ñoo leen di sang, góor war koo sang. Jigéen moo ko war a sang, moo ko war a càngaay. Su ko defee mu door ñu door koo jébbal góor ñi ñu yóbbu ko. Waaye loolu tamit suñu borom subhanahu wa taala ci mbaaxam mu teg ci tiyaaba ju rëy, tiyaaba joo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku sang néew, ku ko taxaw sang ko, càng ko ba ñu jullee ko, da ngay am xiira. Waaye bu fekkee da nga koo topp ba keroog buñ koy jébbal boromam, dugal ko bàmmeelam, yaa ngi am xiiraataan. Bañ ko laajee wamal xiiraataan, dafa ne misla jabalaynin azim, dafa mel ni montagne, ñaar montagne yu mag. Ci beneen riwaaya sax dafa wax ne misla jabali Uhud. Ci tiyaaba loolu ngay am. Waaye tamit lépp loo gis ci néew bi ci ayib nga suturaal ko, ndax loolu dafa bokk ci li nga xamante ne loolu la yonent bi jàngale. Waroo ci wax, waroo koo nettali, yow mii di ko sàng ak ñi nga xamante ne ñoo lay jàppale, ndax yéen a ciy bokk gis ayibu boobu. Nee na nanga ko suturaal, bu ko nettali. Loolu tamit yonent bi wax na ci tiyaaba ji ci nekk. Nee na képp koo xamante ne man xasala mayitan wa katama alayhi gufira lahu 40 kabira. Nee na képp koo xamante ne dangaa gis aybu ci néew nga suturaal ko, waxoo ko kenn, suñu borom jéggal la say bàkkaar yu mag, 40 bàkkaar. Kon mbokk yi, mu nekk lu am solo ci tënk rek incha allah, su ko defee ñu ñëw ci liggéey bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Góor borom kër mën naa génn àddina, soxnaam wala ay soxnaam sang ko. Soxna mën naa génn àddina wala ay soxna, borom kër bi sang ko. Ndax sunu yaay Aysa radiyallahu taala anha wax na ni toog na ba yàgg mu ni ah, bu tey doon démb kon lu weesu la, ndax sangul woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bu tey doon démb kon yonent Yàlla Muhammad maa koy sang. Leneen li ci topp mooy ne ñi war a sangu néew du ko nekk. Néew farlu da caa jëmul, njaxlaf da caa jëmul, xejj da caa jëmul. Ñaar rek ñoo war a jëm ci ab néew, nañ ko bàyyi xel. Ñaar ñi ca njëkk moo di al aqrabu awlaa, ña di ay bokkam gën koo jege ci meen ak ci gaño, ñoo ca gën a yey ca néew ba, ca sang ko, ca sang ga, ca jullee ko, ca rob ga. Keneen ka ca tege moo di koo xamante dañ koo dénk, ka doon dund ba muy dund mu ni saa bu ma fi jógee na ma diw taxawe, wala na ma diw ak diw taxawe. Loolu la alquran naan min baadi wasiyatin tuusuuna biha aw daynin, min baadi wasiyatin yuusiina biha aw daynin, min baadi wasiyatin tuusi biha aw daynin, min baadi wasiyatin yuusi biha aw daynin. Ñeenti aaya la borom bi dendale ko ci wenn saar muy soorati nisaay, mu bokk ci lii ñuy wax wasiya, ndénkaane. Néew bii nag ba mu fiy jóge dafa dénkaane woon ne su ma fi bàyyeekoo soxna Aysa, soxna Anta Mbay, soxna Jaxate nañu ma taxawe. Kon duñ ay bokkam de, bokk yi bu leen tiit, bokk ñoom moom dara de, alhamdulilah rabbil alamina. Kon moom mii lu jiitu muy génn àddina dafa dénkaane woon ne bu fi jógee na ko ñii taxawee. Te ndénkaan yooyu nag ñeenti aaya yooyu di ngeen ma jàng ko ci matal ndénkaan ci la bokk. Wolof ne na nekk, wolof nag nee na waxi ndee bu saxee ndundat ya la.
Kon mbokk yi itam lu seen mbokk dénkaane woon ba génn àddina, loolu nañ ko bàyyi xel ngir ñu doxal ko. Kon nag soxna Aysa, bismillahi, jóg leen ngeen waajal néew bii. Yaag soxna Anta Mbay ak soxna Jaxate. La ngeen koy waajale nag moo di sangu ko. Waaw, Cheikh Abdallah, dafa mel ni ki lii ñu ko muure de ca jàkka ja lañ ko jële. Waaw, ndax am na ab sir boo xamante ni nii mën nañ ko ko suturaale ba nga xamante ni du ñu wàññi awraam. Loolu bu fekkente ni am na, nañu muri ron ko nag ci suufam bii nga xamante ni moo jóge ca jàkka ja, ñu lem ko ba mu set mu bañ a tooy. Su ko defee buñ dee delloo ci jàkka ja mën ko faa delloo. Kon nag soxna Jaxate, bismillah. Taxawee lu jiitu war nañoo sol ay gants. Ana gants yi, Cheikh Abdallah? Dimbali leen ci loolu. Cheikh Abdallah moo ne ci bunt bi fi ñuy sange néew bi. Nekkul ci biir de, waaye ci biti bi la ne, ci biti morgo bi. Léegi nag day jàppale jigéen ñi, di leen dimbali. Mbokk yi, doomu ndey yi, dañuy bañ ab néew nga di ko sang di jël sa loxo, maanaam sa loxo yi, ndëggul loxo yii, nga di ko bomb ci aw yaramam. Loolu sariya da koo tere. Looloo tax ñiy sang néew yi nañu sol ay gants. Nii la ko yonent Yàlla moo salaa salaam jàngale. Su fekkente ni amuñu gant, nañu wut ay morsa laxas ko ci seen loxo, noonu li ko sariya jàngalee. Kon gis ngeen leen ñoom ñii ñépp, Yàlla def na sol nañu ay gants ngir bañ a laal yaramu néew bi, ndax dañ koo ormaal te dañ ko war a suturaal. Soxna Aysa, ndax am ngeen ay gilet babette yu ngeen mën a takk? Ndax xam ngeen sang day laaj ndox muy tis di tuuru, di ànd ak ay saabu ak yu demee noonu. Su fekkente da ngaa sol ay mëlfa wala nga soli grand mbubb wala ay robb yu xaw a kile, kon boo wëttuwul, boo dee sang da ngay tooy xëpp, sa yére day tooy ànd ak saabu. Kon nag dana jaadu ñiy sang néew yi sol lii ñu tuddee babet loxuma wala siile wala bulus yoo xamante ni nii, dégg nga, dana leen mën a protéger. Kon léegi ñi ngi koy suturaal, maanaam ñi ngi dindi sér bi jóge woon ca jàkka ja, xëccal mu génn, bi jiitu suuf na génn, teel roccil sér bi mu génn, ndax boobu dañuy bañ mu tooy, ndax buñ ko sangee ba noppi boobu ci lañ koy muure. Kon nag sér bi dañ koy teg foo xam ni bu ngeen noppee dañ ko mën a jot. Léegi nag ñiy sang ñetti nit la ñuy doon, seen ngeen leen nii ñetti ñëpp, kenn ku nekk dafa am rôle bu mu war a séer ci cangaay li. Soxna Anta, ana kan mooy sang? Kon soxna Aysa, lii ab rôlam mooy moom liñ naan bomb, bomb ak jonj, loolu rek kay moom mooy taxawaayam. Bomb ak jonj, loolu rek la soxna Aysa mooy ki ne ci digg bi, moom loolu lay liggéey. An soxna Anta, ana kan mooy wëlbati? Kon soxna Jaxate moom ab rôlam day wëlbati, waaye jamono bi muy wëlbati na sàmmonteeg sir biñ ko suturaale, mu bañ a def yaramu neen. Moom fu ñu soxlaa dënn bi wala wet gi, wetu ndeyjoor, càmmooñ, moom day jàpp rek wëlbati, waaye na xëccaale sir ba mu mën a sàngaale ca suuf ba awraam du feeñ. Naka noonu soxna Anta moom lii ab rôlam mooy ni dafay sotti ndox. Sotti ndox moomu nag moo xam ab raakool lay doon bu ñuy branché ci robinet bi, mu jël raakool bi di ko tiimale ci loxol soxna Aysa, maanaam fu loxo ba toll rek fa la raakool bay toll ànd ak moom. Su fekkente ni du raakool nag, dafa mel ni ki siwo lu ñu duy, duy nañu siwo bi ba mu fees, pot mi ngi ci. Kon moom lii taxawaayam ak lii rôlam, moom day tàng di sotti rek, tàng di sotti rek, fu ñu soxlaa rek mu tàng di sotti, noonu la koy jàppee. Kon nag léegi incha allah ñoom seen rôle taxaw na. Léegi nag li ñuy njëkkee mooy soxna si mi ngi nii, Kon jigéen la, kon firi bopp bi la ñuy njëkke. Kon léttu na wala jañu na, xanaa moom de ab xam naa ni ab jañ la nuru. Kon ñee nga leen gisee ñi ngay firi karaw gi, dafa mel ni kon ab jañ la. Kon firi bi mën nañ cee bañ a yàgg. Waaye cey bu fekkoonte ni dafa léttu woon ay mees, cey bu fekkoonte ni dafa tegoon jigéen ñu giléem yooyu, cey bu fekkoonte ni cheveux naturel lu egg ca digg la la. Kon de def naa bala ñu fiy jógee boo wëttuwul tàkkusaan yi suuf dana jege. Waaye nag alhamdulilah rabbil alamina, soxna si ab jañ la indaale. Yonent Yàlla moom salaa salaam ba doomam bu jigéen génnee àddina, soxna Saynabu, dañu woon jigéen ña koy sang na ngeen firi karaw ga, firi leen létt ya. Su ngeen ko firee ba mu noppi nag, ba mu set, raxas ko ba mu set, ngeen dog koo mëgg ñetti mëgg, kon daan ci egg. Kon étape bi njëkk a toll mooy firi nañ ko, ab jañ la ma nga nële. Kon nag gannaaw biñ ko firee ba noppi, étape biñ ciy teg mooy biir bi. Dañuy tekki jaaro yi. Xam nga jigéen day takk ay jaaro. Jaaro yi noppi yi nañ ko wekki, nañ ko dindi. Jaaro yi baaraam yi loxo yi, xool leen ko, dindi leen jaaro yi. Loxo bi xool leen ko ba jaaro yi mu takkoon ak lam yi ak seen yi, yooyu nañ ko dindi, kenn du ko robaale. Nit ba muy gane àddina yaramu neen lan fi dikke woon, ba muy ñëw indaalewul ay jaaro, indaalewul takkaay, kon dañ koy dindi. Te borom bi def ni kama badaakum ta'uduuna, na mu leen sose woon ngeen génne ko àddina di liir bu tooy xépp, àndu leen ak benn takkaay. Kon nag ta'uduuna ba ngeen dee ñëw, moo tax nit kenn du ko suulaale ay takkaayam. Jaaro yooyu itam nañ nemmeeku baaraami tànk yi, ndax am na jigéen ñuy takk baaraami tànk. Nemmeeku ngeen baat bee seen itam tekki ngeen ko. Kon nag tekki nañ ko. Tey su fekkoon te ni ñi ngi dindi benn jaaro, di ko dindi jaaro bi dëgër, ñu koy dindi mu dëgër, lu cay pexe? A soxna Aysa, ah kon dañuy jéem a wuti saabu xaw koo rataxal ba mën koo dindi. Suñ ko jéemee jéem jéem deñul, ñu jéem jéem deñul, nañ seeti ab tëgg buy tëgg wurus mën a am pièce yooyu, wala keneen ku am jëfandikaay boobu, ñu indi tañaak bi, pince bi, pince ko dagg ko, waaye buñ ko ko suulaale. Dégg ngeen ko bu baax. Kon takkaay bu mu mën a indaale rek kenn du ko ko suulaale. Waaye nag lu jëm ci ay bëñi poose, bëñi poose wala yu demee noonu, kenn du ko dindi, kenn du ko laal. Poose mi dindi nañ ko, ma nga tege nee. Léeg-léeg nga dégg ko ci nit, njuumte la. Poose yam poose woon nañ ko ca bàyyi, bu ko kenn dindi. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Naka noona tam karaw googu di karawam, firi lañ wax ak létt, mais bu ko kenn wat. Karaw gi bu ko kenn wat. Karaw yi bopp, karaw yi bopp, poqtaan ak fu karaw mën a ne, karaw kenn du ko dindi, kenn du ko wat. Ay we kenn du ko dindi, kenn du ko wat. Ah xanaa boog lu dul koo xamante ni dafa jël ay weem yokk ko, nga xam dañ ko caa yokkal, te kooko day sàggan na de bay deewaale ak moom, te mi ngi bokk ci min muxayyaraati xalqillah. Kon bind gi Yàlla bindoon nit ki war nay wattandiku soppi aw yaramam ndax mu mën a deewaale loolu. Te yonent Yàlla Muhammad ne nit lu mu Faati waale ba ëllëg yowmal xiyaam loolu lay dekkee. Kon nag ku bëgg ku bëggut a dekki ëllëg yowmal xiyaam, indi ay cheveux naturel ak si ca ndigg, indi ay wey yu ñu poose, indi yaram bi timpi tàmp, ku ko bëggul jamono ba ngay dund na nga ko jéem a wattandikul sa bopp. Ay xef ak yokk ay xef ak yooyu yëpp itam nañ ko wattandiku, ndax soppi bindu Yàlla bi la. Te nag laa tabdila li xalqillah. Kon nag léegi leneen li ci topp mooy biir bi, ñam bi nga xamante ni moom la mujj a lekk. Ñam boobu dañoo war a jàpp biir bi di ko nal, di ko bës ndànk. Tànk yi dañ koy écarter, tànk yi dañ koy xar, xar tànk yi, ŋarale tànk yi tuuti. Bi ñu ŋarale tànk yi.
Ña ngay nal biir ba, soxna Anta day jël ndox di sotti. Soxna Anta dafay topp rek soxna Aysa, ma ngay bës biir ba, day sotti ci kaw. Sotti. Soxna Aysa mën naa dugal loxoom moom ci biiram. Soxna kay kii sang day dugal loxoom ci biir càngaay li, di bës biir bi di ko nal. Ñuy écarter tànk yi, muy bës biir bi di ko nal. Loolu liñ ci jublu mooy ñam bi ci nekkoon dem ba ñor te waroon a génn, mën naa am génnul. Suñu xaral ŋaralee tànk yi di bës biir bi di sotti ndox, lu waroon a génn mën naa génn ànd ak ndox miy dem. Ndox mi nag day walangaan. Xam nga fi ñu sange ñaare day kawe te day am rigole buy dem. Moo tax suñ dee bës biir bi di sotti ndox di ko nal, léegi bu boobaa lépp lu war na génn dafay génn. Kon nag alhamdulilah rabbil alamina, bës nañu biir bi ba lépp lu war na génn génn na ba wal na ba dem, kon set na wecc. Kon nag léegi li ñuy njëkk a def mooy nañu xam ni cangaay ñetti cangaay la. Ñett. Néew, góor, jigéen, mag ak ndaw ñoo ci bokk yam, kenn ku ne ñetti cangaay lañ koy sang. Léegi nag incha allah ñi ngi fas yéenee tàmbalee ci première cangaay bi. Première cangaay bi dafay doon ndox ak saabu kese lay doon. Première cangaay bi ndox lay doon ak saabu. Mën na doon sax saabu ordinaire yi ñuy fóote. Bu ko defee dañuy fexe rek yaram yépp rek ñu sang ko ba mu daj ndox ak saabu. Yaram yépp lañ koy def, bopp beeg kanam gi, dënn bi, loxo yi, day sotti rek. Waaw, day sotti rek. Bu ko defee di bomb rek, kii sotti day gaaw, kii bomb di gaaw. Ndax wax naa ni néew lu ca jëm dañ gaawantu rek, dañuy baral seen loxo, ndax nit ñaa nga toog ca biti naan léegi jant bi so. Te nag buñ xësee julli tàkkusaan, jant bi gën a suufe di waaj a so. Yonent Yàlla moom salaa salaam daf ñuy tere ñuy sang suñuy néew wala ñu di leen jullee mbaa ñu di leen rob. Moo tax gannaaw noo ngi jëm gannaaw tàkkusaan, kon ñiy sang nañu gaaw baral seen loxo. Kon li ñuy def mooy njàmpe gi ak saabu bi moom la ñuy bomb rek di jonj sotti rek. Soxna Anta, fu ndox jeex rek tàngaatal rek, topp loxo bi rek. Waaw, fu mu jeexee tàng rek. Waaw, suñ demee ba sang bi ñu ngi koy wëlbati, ñu ngay wëlbati, ña nga ca gannaaw ga. Gannaaw gi la ñuy sang, ndox ak saabu, njàmpe, bomb rek, comme sangu set rek nin ko baaxoo di ko def. Ndox ak saabu, bomb ba ca tànk ya, ndox ak saabu, bomb ba ca tànk ya, mu set wecc. Waaw, kon mel na ni gannaaw gi dënn bi set na, wet gi ci des la ñuy sang, geneen wet gi dañ koy wëlbati. Moom itam dañu daal di xëcc sér ba, sér ba wàcc, ndax dañuy bañ awraam feeñ. Loxo baa nga ca biir nag di sang, di sang, di jonj rek, ndox ak saabu, njàmpe rek, na set, bomb rek, bomb rek ba ca tànk ya, ndëggu ya, mu set wecc. Kon bu ñu sangee dënn bi, wetu ndeyjoor, wetu càmmoñ, gannaaw gi, kon nag sang nañ ko première cangaay. Bu benn jigéen toog naan man mënumaa sang néew, nañu sangoo set, dugg sa salle de bain, dugg sa toilette, jël sa sàmpeeg njàmpeeg sa saabu, na ngay sangoo set. Première cangaay li noonu la ñuy sangee ab néew. Kon nag loolu bu kenn toog ni man mënumaa sang, bu kenn toog itam naan néew bi dama koo ragal, ñemewuma ko. Loo ciy ragal? Néew ku néew, néew li lépp mënul lu boppam dara, kooku jëwul ragal. Te dee du wàlle, dee du wàlle, dee du wàlle kenn. Kon gannaaw première cangaay bi, léegi deuxième cangaay bi ci la ñu jëm. Deuxième cangaay bi nag, am naa yaakaar ci ni soxna daara yi, sëñ Ceendu, soxna yi bi ñuy waxtaan léegi, dégg naa soxna si fi wax nu ñu sangoo farata.
Kon nag deuxième cangaay bi mooy ni ñuy sangoo farata rek. Kon soxna yi, yaakaar naa waa daara yi ñoom ñëpp mën a sang néew. Kon nag dañuy commencé ci jumbux ba. Soxna Anta, na ndox may dem ca jumbux ba ba ca bëti oom ya, kanam ak gannaaw, suuf ak fépp fu mën a doon. Xaal tànk yi, loxo yi mën cee dugg diggante yi, bomb ba ca wóom ya, kanam ak gannaaw. Saabu bi nag teg nañ ko nee, njàmpe bi teg nañ ko nee, ndox kese la ñuy sange. Jumbux bi ba ci oom yi, jumbux bi ba ci oom yi, kanam gi, gannaaw gi, wet yi, suuf yi, ruq yi yépp, sa loxo bi bomb day dugg foofu, bomb ba mu set wecc. Léegi kon nag ñu dellu ca loxo ya. Lii moom la ñuy wax subbi. Même mënoon nañ ko koo def ca kër ga lu jiitu muy ñëw, waaye buñ ko ko defoon itam, bu dikkee fii dañ koy defaat. Kon nag léegi gannaaw bañ ko subbee, ñi ngi ci loxo yi. Dañuy njëkkee loxol ndeyjoor bi, raxas ko ñetti yoon. Benn yoon, jàppal benn benn la soxna yi wax. Raxas benn yoon loxo ndeyjoor, raxas loxo càmmoñ benn yoon, daal di koy galax ndikul, sarax ndikul ko ko. Dañ ko koy defal de, andi ndox mi, galax ndiku ko, sarax ndiku ko, daal di koy xaw a wëndeel tuuti mu tuur, parce que dañuy bañ ndox mi dugg ci biiram. Gannaaw doon nañ bës biir bi, bëgg lu ci nekk génn, waru ñoo jël abaraakool di ko tiimali ci gémmiñ gi, bakkan yi, biir bi di solaat ndox. Moo tax buñ koy galax ndiku ak di ko sarax ndiku, dañ koy wëlbati, nga xam ni tey loo ci def day daal di tuuru. Alhamdulilah, kon galax ndiku na, sarax ndiku na, dañ koy daal di sëlëm. Ma ngay sëlmu, sëlmu benn yoon, sëlmu benn yoon. Ñëw ci loxol ndeyjoor bi, commencé ci concali ba ci tëkku jara bi baaraam yi, loxo càmmoñ bi moom itam ba ci tikku jara baaraam yi. Raxas nañ loxo ndeyjoor, raxas nañ loxo càmmoñ. Kon ñu dellu ca bopp ba, ñu dellu ci bopp ba. Bopp nag moom ci cangaay dafay wuute ak njàpp. Xam nga waxoon nañ nañ firi bopp bi, kon firi nañ ko. Kon dañuy tàng ndox mu bari di sotti ci bopp bi, jël baaraam yi di ko xar, di bomb, di jonj, di sotti, tàngaatal ñaari yoon ba mu ñetti yoon, di bomb bu baax, di jonj ba mu set wecc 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 wecc, ndax ab jañ la, ay létt nekku ci. Kon nag moom ñetti yoon lañ koy def. Te xam nga bu doon jàpp, masaa la ñuy wax. Masaa mooy na say téng tooy, nga raay ci bopp bi mu dem, raay dellu si. Loolu mooy masaa. Waaye cangaay nag dañuy sang bopp bi, sotti ko ñetti yoon ndox ba mu tooy xëpp. Nan ko xar ca nopp ba, ca wetu ndeyjoor ga, càmmo commencé ca bopp ba, mujjeel tànk yi, commencé ca bopp ba, xar ko wetu ndeyjoor gi, jàpp ca nopp ya, ca lex ba, jàpp mbagg ya, sottil nay ñëw, na ndox mi doy, na ndox mi bari. Ña ngay bomb wet ya, ña ngay bomb wet ya, ña ngay bomb, continuer wuti tànk ya. Na dem, wetu ndeyjoor la ñuy sang, wetu ndeyjoor la ñuy sang. Ma ngay dem, ma ngay dem ba ca tànk ya, ñu xalil baaraam yi, ndax aw ñaq dafay ne, rawatina kuy bul. Kon wetu ndeyjoor gi noppi na, ñi ngay dem ci wetu càmmoñ gi. Aha, gis ngeen itam nii muy yëngatoo, mel na ni benn pànk bi, xawma benn loxo bi dafa poqatiku. Looloo tam nag dafay am ci néew, ndeysaan, néew bi faatu ci ab accident, loxo bi day damm, mbaa tànkam mën naa damm. Bu boobaa tamit noonu loxo bi dammi wala tànk bi, dañ ko cay ñam-ñabal, boole ko di ko sangaale. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Jël nañ wetu ndeyjoor gi, wetu càmmoñ gi, tàmbalee nañ ca kaw, ca bopp ba, ca ker nopp ga, lex ba, mbagg ma, wet gi ba ca tànk ya. Nañu sottiwaat ndox ci gannaaw ba mu wàcc ci dënn ba, jëba kanam ga, jàpp ci dënn bi, jàpp ci tànk yi, sotti, continue di bomb, di bomb Continue di bomb dënn bi la ñuy bomb jëm ci tànk yi ci kanam gi, continue di bomb, di bomb ba ca tànk ya, bomb ba ca tànk ya mu wàcc. Kon xam nga njàpp waxuñu ko ci woon, waaye njàpp duggaale na. Kon ñu wëlbatiwaat gannaaw gi, commencé ca doq ga, ca ndong ga, moom itam sotti ndox mu wàcc. Waaw waaw, sotti rek na wàcc, na wàcc ba egsi. Kon mel na ni cangaay li mat na, muy ñaareelu cangaay, muy comme ni ñu sangoo farata. Waxoon nañu néew ñetti sangaay lañ koy sang. Bu njëkk bi ndox kese, muy sangu set, saabu ak njàmpe. Ñaareel bi comme ni ñuy sangoo farata. Léegi nag ñetteel bi des dana am ñaari xaaj. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam daf ni bu ngeen demee ba ca ñetteel ba, na ngeen ko sange li ñuy wax kaafuur. Kaafuur benn xeetu cuuraay la, cuuraay boo xamante ni cuuraay bu neex la, bu neex xet. Dana jaay ci marché bi. Soo demee ñiy jaay tiise, soo leen ko waxee, ñi lay jaay tiise yi wala di la jaay càngaay li ak ñiy jaay cuuraay, daañ ko am. Doom bi tàppandaar na nii, mais mën ngeen gis beneen doom bu rond comme mel ni gawe cuuraay. Moom la ñu daal di jël nag, daal di koy tucc tuccal, daal di koy def ci ndox. Kon dugal leen ko ci siwo bi, ña ngay tucc tuccal, ña ngi koy def ci siwo bi, ña ngay jàmb siwo ba ndox mu ña ngay jàmb, dañ koy jàmb, di ko jàmb, di ko jàmb ba mu saf ci biir ndox mi. Kon nag ñu daal di tàmbali, mën nañoo daal di tàng nag, commencé ca bopp ba rek, ca dënn bi, sotti mu daj yaram bi yépp, wëlbati ndeyjoor càmmoñ, day tàng di sotti, di tàng di sotti. Jëwul sax daanaka bomb bi day tàng di sotti, na yaram bi daj. Waaw, na tàng sotti rek, tàng sotti rek baax na, sotti rek, sotti rek, waaw, tàng sotti rek, yaram yépp na daj, na daj ak cangaay boobu ñuy wax kaafuur. Na waaw kay, kon daj na. Léegi nag ba tey noo ngi ci ñetteel bi. Ñetteel bi itam, gannaaw bi ñu defee kaafuur, yonent Yàlla moom salaa salaam nee na nañ ci def xobi déem, garabu si déem, ay xobam. Moom itam bii Yàlla dafa def Cheikh Abdallah ñu wal ko, weer ko ba mu wal ko, def ko sunguf. Waaye bu nekkul woon sunguf, xobi déem yi la ñuy jël tucc tuccal ko, di ko moqar ñi def ci ndox mi. Kon dugalal ci biir ndox mi te jàmb ko. Ma ngay def ndéem ma, ndéem mi nag day sunguf, waaye ma ngi koy jàmb, ma ngi koy jàmb, di ko jàmb, di ko jàmb ba saf na, saf na sàpp. Léegi nag moom itam dañ koy jël rek sotti ci yaram bi yépp rek mu daj kapp. Waaw, sotti rek, dootul sax bomb, yaram bi yépp rek na tooy, ndax dañuy bëgg xet gi des si. Bu boobaa sunguf si, sunguf si mën naa des ci yaram yi bu ko kenn faxas. Xobi déem yi mën naa des ci yaram yi bu ko kenn faxas. Nañ ko bàyyi noonu, nañu sotti rek kanam gi ba ca tànk ya, ngeen wëlbatiwaat gannaaw gi, wet yi sotti fépp moom mu tooy. Gannaaw gi na tooy, wet yi na tooy, wetu ndeyjoor, càmmoñ ak gannaaw gi yépp nañ koy sotti ndox ba mu tooy. Kon seetlu ngeen ni ñaari cangaay yu mujj yii di benn bi ko ñetteel, muy kaafuur, xeetu gawe boobu ñu noonu wala xeetu cuuraay boobu, dañ koy def rek sotti ci yaram bi yépp ba mu daj ak ndox. Beneen bi di xobi sidéem yi, xobi déem yi wala sunguf si, mooy bi ñu ko jàmbee dañ koy sotti ci yaram yépp ba mu daj. Gis ngeen saa bu ñu ko defee, maanaam néew bi ak fi ñu ko doon sange, xet gu neex a neex a neex a neex a neex moom moo fi gillee. Loolu di kéemaanu Yàlla subhaanahu wa taala. Kon déem dafa bokk ci xet gi dafay des ci yaramu néew bi. Ñaareel bi mooy boroom xam-xam yi radiyallahu anhu wax nañ ni ndéem mi dafay tax yaram bi du gaaw a soppeeku, du gaaw a soppeeku. Xam nga nit bu faatoo la yàgg dundatul, buñ ko dencee tuuti mën naa soppeeku. Léegi nag ndéem moomu ñu ko doon sotti ci yaram bi, ndéem mi da koy dimbali sàmm yaram bi ba yaram bi du gaaw a soppeeku.
Du ànd ak itam xet. Kon nag ñetti xeeti cangaay yi ñu waxoon, Yàlla def na sang nañ ko néew bi. Kon nag léegi li ci war a topp mooy ngeen jéem koo létt. Létt leen ko ñetti létt. Nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglee woon. Saynabu ba mu génnee àdduna doomam, dane biñ ko sangee ba noppi nañ ko létt bopp bi ñetti mëgg, defal leen ko ñetti mëgg ak nu karaw gi mën a toll rek ngeen daal di ko koy defalee noona. Létt yi noppi na, alhamdulilah. Bu létt yi noppee nag léegi li ñu war a def mooy taaral ko nag mu sañse toilette comme ni nga daan sañsee sa salle de bain, jàkkaarloog sa armoire, génne say parfum, génne say effet de toilette. Kasaalika néew bi, rawatina jullit bu jëm aljanna, moom itam dañ koy waajal. Liñ koy waajale mooy coton. Cheikh Abdallah, ana coton ba?
Dama bëggoon ma jox leen serviette bi ñu fomp ko ba noppi comme noonu ma indi coton bi.
Waaw. Ba tey itam léegi comme sang nañ ko ba noppi, mën naa am mu tooy na xépp, te boo ci defee leen mën naa xaw a tooy, mën nañ koo màpp màppal, dégg nga, su ko defee wàññin tooyaay bi, màpp màppal ko rek, jërul fomp, ndax ndéem mi ak kaafuur bi la ñuy bañ mu deñ, moo tax dañ koy mëpp mëppal rek, màpp màppal ko ci kay. Waaw, màpp màppal ko rek. Waaw kay, ajowul fomp, màpp màppal rek, màpp màppal rek, màpp màppal rek. Waaw, kon alhamdulilah tooy ba dëñ na. Léegi nag su ko defee li ci topp mooy waajal ko ci coton bi. Coton bi
Sër bi dafa tooy ba pare ndax dañuy rocci sër bi.
Waaw, duñ ko rocceeku, càngaay la dama. Coton bi da ngay xos, jël lëj koloñ bi def ci, nga def ci. Waaw kay, boo xosee da ngay xos rek, jël lëj koloñ bi def ci, muur kanam gi, bët yi ak bakkan bi ak gémmiñ gi. Loolu waaw kay, loolu nga dagg mën naa boole gémmiñ ga ak bakkan ba ak bët ya. Léegi ñu xosaat def ci paxi bakkan, paxi nopp yi, nopp yi dañ ciy def. Boo xos rek da nga ciy laal laj ko lañ, boo xos rek laal ci parfum. Léegi daal di def nopp yi. Soo ñëwee ci poqtaan yi, poqtaan yi loxo yi, nga daal di xos dugal ko foofu, poqtaanu ndeyjoor, poqtaanu càmmooñ, moom itam nga xos roofal ko foofu, moom dana ko kepp. Booy roof rek mu kepp, def ko ndeyjoor, def ko càmmooñ. Nga ñëw ci baaraam yi loxo yi, xar baaraam yi, diggante baaraam yi nga xus coton, laal ci parfum, dugal ko ci diggante baaraam yi, diggante baaraam bu ci nekk ak moroom ci. Aljana la jëm de, dafay toilette, day sañse, ndeysaan, alhamdulillah, ma ngay toilette sañse. Defal nañ ko baaraam yi ba baaraam yi egg na. Ñëw ci baaraam yi tànk yi, loxo yi ndeyjoor yi càmmoñ yépp am na baaraamu tànk ndeyjoor, ñu xos defal ko ci xarante baaraam yi. Waaw, ña ngi ko koy defal, kepp na ko, téye na ko. Tànk càmmoñ bi dana ko kepp, téye ko. Su ko defee nga daggaat leneen lu xaw a bari tuuti, daal di dugal sa loxo ci kanamam, ci suufam, ci kanam gi, nga daal di ko fay ron, nanga ko fay ron ca suuf, xaw ko ko mel ni ku ko ko gembe. Waaw, da koy téye ca biir lañ ko koy defale. Gis ngeen ko, ñu ngi ko koy suturaal, muy dugg ca biiram. Foofoo tamit ñu xaw a am doole, am kartan tuuti, dana fa baax, parce que am néew dafa diis. Bu dee jigéen ñu màggat lool lool, néew doole, duñu am kàttanu mën koo wëlbati wala kàttanu bomb ak jonj, waaye dañ ko naan cas yëkkati ko, solol ko tubéy ji, njiit laayam, dal di koy takk nag. Bu ko defee dana yóbbaale coton ba, gembaale kanam ga. Gis Nañ ko koy defare ma nga téye waale coton ba ca suuf. Lii nag ñuy wax moo xam góor la moo xam jigéen la, ñoo ci bokk yem. Niñ koy waajale bu dul létt yi rek, létt yi firi létt yi, góor ak jigéen ñoo bokk yem ci ni ñuy waajale ku génn àddina. Ña ngi ko koy defal, ña ngi ko koy takkal. Moom day lu mu def dañ ko koo defal de. Ay waay mbokk yi, doomu day yi, sérum njiit laay fa nga ko daan waajale, doo bëgg sax sa doom fekk la fa, doo bëgg sax keneen fekk la fa. Tey jii nag nga dem ba nga xamante ni dañ naan sérum njiit laay ba nañ ko ko takkal. Alhamdulillah, allahu akbar. Léegi nag li jiitu mooy li ñu tuddee koddaay. Dañ ko koy wutal, dañ ko koy ron ci suufam. Sir biñ ko suturaale woon dañ koy daal di dindi, xaw koo dindi, ron ko ci suufam. Cheikh Abdallah mi ngi ci bunt bi di wax ak ñoom naan leen woddu leen ko ko, woddu leen ko ko, woddu leen ko ko. Tey da ndeysaan dañ koy woddu. Moom de ba muy man moo doon woddu boppam. Loxo yi nañ ko dindi buñ ko woddaale. Boo dee woddu da ngay dindi loxo yi, dindi loxo yi, woddal ko sér bi ndeysaan. Kenn ci noonu ku nekk war na koy xalaat. Bis dana ñëw ñu ne nañ ko sang, bis dana ñëw ñu ne nañ ko sàng, bis dana ñëw ñu ne nañ ko wodd. Mbaa ba muy dund daana sangu farata, mbaa ba muy dund daana sàng aw yaramam. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon nag nanu waajal sunu bopp bala ñu noo waajal te duñ sañ a bañ. Cheikh Abdallah mbubb la ña dawoon wala dañ koy solal mbubb. Wér na ci sunnati ma naa wut juróomi morsa wala juróom ñaar, tegale ko, lal ko, lëmës ko ci ba mu daj, jiital benn ba mu egg nga teg ca beneen ba muy juróomi morsa wala juróom ñaar. Kii nag dañ ko wutal ay yiire, loolu tam sariya nangu na ko. Kon nag mën nañoo dindi, dégg nga, lañ ko doon suturaale, ña ngi koy solol mbubb. Mbubb dañ koy roofat, dañ koy roofat ndeysaan. Sérieux dañ ko dolliwaat, woddu ba jigéen càngaayam dafay mat, dolliwaat leen sér yi ba tànk yi sax du feeñ. Xëcc leen ko bu baax, tànk yi du feeñ. Dañ ko war a sàng, muur ko ba mu daj. Su ko defee tam ñu daal di koy defal lu ñu tuddee ximaar ak muuraay. Muuraay nag bokkul ak musóor. Bopp bi yépp dañ koy muur boole ko ak kanam gi. Xam ngeen ni ci góor benn mbalaan ma ñu jiital mu mag ma moom mooy farata. Menn mbalaan mu mag mi rek mooy farata. Yeneen yi ci des yépp ba mu ne am ñaar ba ñett ci la gën. Waaye bu fekkente jigéen la, jigéen moo war a ëpp càngaay ku góor. Bu fekkente ni góor benn mbalaan lañ koy sàng, buñ eggee ci jigéen nañ ko def ñetti mbalaan. Bu fekkente ni góor ñetti mbalaan lañ koy sàng, buñ eggee ci jigéen nañ ko def juróomi mbalaan. Góor buñ ko dee defal juróomi mbalaan, buñ eggee ci jigéen nañ ko defal juróom ñaar. Kon ni ñu bëgge woon ca ba ñuy dund ci àddina, jigéen ji gën a jot ak col, góor ñu koy tere sol luy buubu ci suuf, te jigéen bu soloon ba yéreem di buubu tuyaaba lay doy doon te du ànd ak sobe. Kasaalika loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni al mar'atu kulluha awratun illa wajhaha wa kafayha. Ba ngay dund dangaa war a sàng saw yaram ba mu daj kat, noonu lañ la ko sante. Ndax soo fi dee jógee dañ naan càngaay li na mat, càngaay li na doy. Kon nag ba ngay dund waroon ngaa mën a góorgóorlu di wutal sa bopp càngaay loo xamante ni dana la mat. Mbalaan mu mag moomu nag moom lañ koy muure, mu daj kapp nag yaram bi, tàmbalee ca bopp ba, tànk yi, wet yi, Noonu ngeen ko gisee noonu, moom moo cay farata. Kii nag ñu ko defee tiise yi dañoo wuute. Bu fekkente ni nii tiise la boo xamante ni nii perkaal la, perkaal lees bi dafa gàtt te dafa yaraax. Waaye bu doon diril la, milikaan la, milikaan mooy gën a fatt, mooy ëpp lees. Kon ñaari mbalaan yi ñuy tegale sax bu boobaa menn mi dana doy. Mais li ñuy perkal moo tax ñu jiital benn ci suuf, jël beneen teg ci kaw. Ndaxte benn perkal dafa yaraax, ñaareel bi perkal lees bi dafa gàtt. Buñ ko defaree ba noppi nag, ñi ngi koy wutal ay takkun, ay takkun. Daañu takk fi tolloog bopp bi, daañu takk itam fi tolloo ak tànk yi, takk fi tolloog ndigg li, takk fi tolloog dënd bi. Buñ ko defee ñetti takkun sax baax na. Xaw ma nag ñoom lu ñu waajal, suñ ko waajalee sax juróom-ñaari takkun mën naa nekk. Takkun yeet dañ koy def façon boo xam dañ koy xaw a rëccatal, ndax nit kenn du ko yeew boo di ko fas. Boo defaree takkun gi ba pare danga koy xaw a yëxal tuuti, nga xamante ni boo xëccee buum gi rek rëccatal bi dafay daal di fecceeku. Te comme ndeyjoor lay tëddee, takkun bi dafa war a féete côté càmmoñ gi, ndax doomu aadama ñi ngi koy dugale nii mu tëdde nii du ko tëdde ci bàmmeelam, ndax bàmmeel dafa xat ba buñ la fay yoor ak wet lañ la fay yooree. Bu boobaa nag wetu ndeyjoor gi la ñuy yoor, wetu ndeyjoor gi la ñuy yoor, wetu càmmoñ gi féete kaw, ñu mën a xëcc raccital yi, takkun yi daal di mën a génn. Kon ñoom ña ngi koy takk, seen naa day dafa mel ni ñetti takkun, ña ngay konne di def beneen muy ñeent. Xam naa bu amee kon juróom rek mu tóol, mën nañ ko caa yamale. Suñ ko defoon ñett sax baax na, suñ ko defee juróom itam baax na, su nekkee juróom-ñaar itam baax na. Kon takkun yooyu noonu ngeen ko gisee, nii lañ koy takke na, moo xam góor la wala jigéen, mag la wala ndaw. Léegi-léegi itam nit génn àddina, ñu daan ni 7 mètre de moo koy topp. Ku génn àddina ñu ni 7 mètre moo koy topp, loolu njuumte la. Kon takk kii nañ ko pare, ñu ngi jël parfum bi di ko ci def. Léegi nag sër biñ jële woon ca morgue wala ca jàkka ja, moom parfum yaa ngoog, xeeti cuuraay yi manees na faa indi ab ànd sax taal ca cuuraay, jël sax yére yi, càngaay yi, suur ko sax ci fourne bi, wala nga taal cuuraay barab bi nga xamante ni nii foofu nga nekkoon di ko defar. Defar nañ ko ba mu jekk, waajal ko, mu nar a wuji boromam. Kon nag ñi doon liggéey liggéey bi, fa jasaahunna Allaha xayran, yal na Yàlla fay leen yiw. Te itam li ci gën a yéeme, waxoon naa ci tàmbali gi ni néew ak njaxlaf da caa jëmul. Kon nit ki lu mu la jege-jege, xaritoog yow, kóllëre, dëkkandoo, mu génn àddina, na nga def dellu gannaaw ndànk, tey ci ay mbiram. Ña ca gën a yey moo di ay bokkam. Kon ñi ko waroon a taxawee di ko sang nii ba nar koo jullee jébal ko boroomam, ay bokkam ñoo ci gën a yey. Su fekkente ne xam nañ attey càngaay ba noppi ne ñeme nañ néew ba, loolu tam lu ci am solo la. Ndax bokk yoo xamante ni tam xamuñu naka la ñuy sange, ñemewuñ kañ yi sang, ñooñu waruñoo sang. Beneen bi ca tege mooy ni ñoo xamante ni dañ leen caa jox ndigal, jox leen wasiya. Néew bii nag moom ba muy dund la joxe woon ndigal ni bu ma fi jógee na ma diw ak diw ak diw sang, nañ ma waajal. Wala boog waxu ko woon, waaye bokk yi ci seen bopp Wëlbati ko ni nun tànn nan diw ak diw ak diw ñu war koo taxawee. Waaye nag ñooñu koy taxawee am na lu leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yab. Daf leen a yab ni li yaqsil mawtaakum al ma'munuuna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ngeen amee ku génn àddina, ña koy taxawu nañu doon ay nit yu gëm Yàlla, yu xam àttey sariya, waaye nag nañu maandu, nañu maandu. Ndaxte ab néew lu nekk nga ca. Man ngay sang ab néew muy génne deret, deret nga jéem a xool noo wute morsa wala toile jéem ko caa ëmb. Te boo génnee na nga noppi, bul ñu diw dey bañ koy sang deret jàngi wala ngaa, bul ko wax mukk, bul nettali. Man ngay sang ab néew, néew bi di ree ree, mel ni xam nga gimiñ ni mu tege woon dañ ko woon a ngebale. Man naa am ngebale ba desoon na, wala biñ koy wëlbati gimiñ gi mu xaw a siiñ mu mel ni koy ree, nga daal di fay jóge ni diw de biñ koy sang mi ngi doon ree. Looloo tam nañ ko moytandiku. Beneen bi ci des, ñiy jëfandikoo dorog, di naan sa xeeti naan sàngara wala ñuy tux, ñaari maara day taali bu ñu génnee àddina bay sukkaraat bañ leen di sang, loolu tux boobu ñu doon def noonu mu dese woon ci seen dënd yi day wëq di génn di sotteeku. Looloo tamit nañ leen ci suturaal rek, ñuy bañ a nettali lépp loo xamante ni nii dana xew ci càngaay. Kon nag nii la ko sariya bëggee. Ay nit lañu doon ñu xam àtte ya, ñu gëm Yàlla, ñu maandu, ñuy bokk ya, wala boog ay nit yoo xamante ni aji dem ja moo ko dénkaane woon, wala boog nit koo xamante ni ba mu génne àddina ay bokkam ñoo wëlbatiku tànn ñay sang ni ñii de la ñu dénk ñu sang leen. Kon nag alhamdulilah rabbil alamina, fadilatu ustaas, mel na ni programme bi li ñu ci dénkoon lépp lu ciy noonu ñi ngi koy sant borom bi subhaanahu wa taala, lépp lu ciy njuumte ñoo ngi koy jéggalu borom bi, di leen ko jéggalu. Fii nag lañ ko fas yéenee jëlee. Waaye nag li ma ci gën a yéem, biñ koy sang néewuñu ana sikkarkat yi, ana sikkarkat yi. Léeg-léeg itam nag ñu gis fa ñu waajale nit, ñu daal di tàmbali woote ni ñëw leen sikkar. Loolu dafa bokk ci li yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam di tere. Anas ibn Malik radiyallahu anhu nee nañu nahaa rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama an yatba al mayta sawtun aw naar. Noonu la ko moi Anas ibn Malik nettalee. Kon fa ñuy sange, ñay sang amuñu lu ñuy ñaan, amuñu lu ñuy sikkar, ba ñuy dugg la ñuy wax bismillah. Bu dee jëf ji amul lu ñuy ñaan, jëf rek la ñu doon. Buñ sangee ba noppi dañoo war a dem jàppi. Soxna Aysa, kon ba la ñoo julli tàkkusaan da ngeen jàppaat. Su ngeen mënoon a dem yéen itam sangu ca la gëne, waaye bu ngeen mënta sangoo tam pour ngeen ànd ci julli gi, kenn ku ne dafay dem jàppaat pour ñu ñëw ànd ci julli gi. Kon buñ ko fedee sang, amul kàddu guñ fi yëkkati, amul sikkar. Jamono buñ ko jullee ba noppi di ko jël di ko yóbbu ci armeel yi, amul kàddu guñ fi yëkkati sikkar, xanaa ñaan ci Yàlla rek, Yàlla jéggal ko ci sa biir xol. Kon nag mbokk yi, doomu ndey yi, noo ngi leen jëfalal sunu xarit, sunu mbokk Cheikh Abdallah. Lii ab liggéeyam yàgg na koo taxawee, fa jasaahu llahu xayran, ak mbokk yi taxawe woon weekend bi yëpp. Ñu ngi ñaan Yàlla def ñu dëgg-dëgg jullit, Yàlla xiir na ci boppam, Yàlla musal na ci pexe noonu ak saytaane, Yàlla jéngu nu ci buum ak sariya ba nga xamante ni buñ bëggoon a baj ba ji génn sax, Yàlla buñ mën a génn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Laay dénk sama bopp, di leen ko dénk ci bés bii nga xamante ne ci lañ toll, ndax kii nga xamante ne moom lañu sàng nii, kenn ku nekk ci ñun dina fa jaar, kenn ku nekk yenn yéex, waaye ñun ñëpp a fay jaar. Bés dina ñëw ma tëdd, ñu ne Aïcha moo tëdd nii, kaay leen ngeen sang ko, ak keneen ak keneen. Kon bés boobu mbokk yi, ndax ñu ngi koy bàyyi xel, ndax ñu ngi préparé bés booba, li nga xamante ne moo ñuy jëriñ. Ndax waxoon nañ ci commencement bi, suñu borom daf ñoo bind indi ñu fi ngir nattuñu kan moo gën a rafet jëf. Jëf jooju nga xamante ne dañ laa nattu woon, Examen ba fan la? Bi ñu la dugalee ci biir bàmmeel. Ñeenti baat yooyu nga xamante ne moom lañ lay laaj. Man rabbuk, kan mooy sa boroom? Ndax yaa ngi koy waajal? Ndax yaa ngi koy préparé? Ndax loo jàngul ka doo ko tari. Te tari ba foofa la, fii daanaka classe la, waaye fi ñu koy taree mooy ci biir bàmmeel ba. Kan mooy sa boroom? Koo xamante ne danga nekkoon fii ci àdduna, jéemoo xam kan mooy sa boroom, kan mooy Yàlla, lu tax mu indi la fii, waaye nga topp sa nafs rek, su boobaa bés boobu doom na tontu, ndax jàngoo ko woon, ndax xamoo ko woon. Donte nag àdduna fu mu nekk ni kenn amul lay looy wax ne man samay waajur jàngal ñu ma, man xawma si nangam, déedéet. Te su boobaa nag bu fekkee ba nga nekkee fii ci àdduna jàngoo ko, doo ko mën a tere, doo mën a tontu. Waaye ku ko jàngoon fii, macha Allah, toppatoo diineem, kooku buñ ko laajee kan mooy sa borom, day tontu tontu bu gën a yomb. Waaye naka noonu kan mooy, lan mooy sa diine? Bu fekkee sa diine ji jéemoo koo jàng, jéemoo koo xam, doo mën a tontu, doo mën a tontu. Kon doo da ngay wax ne maa adri, maa adri boobu nag yan nañ ci Yàlla musal. Buñ la laajee kan mooy sa yonent, doo ko xam, ndax ba nga nekkee fii toppoo yonent bi, jéemoo koo xam, toppoo sunnam, waaye sa nafs bi nga topp ak mbirum àdduna, doo mën a tontu. Lan mooy sa téere alquran bi nga xamante ne macha Allah soxna yi fi toog, macha Allah, ñu ngi ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, ñu ngi leen ci jaajëfal di leen ndokkeel, ndax alquran boobu kat dinañ ko laaj bés booba. Lan mooy sa téere? Bu fekkee téere booba jéemoo koo xam fii, jàngoo ko, jëfoo ko, doo mën a tontu. Kon yan nañ ci Yàlla musal. Maa ngi jéggalu bu baax a baax ci kaddu yi. Kon mbokk yi, bés boobu nañ ko waajal, nañ ko waajal ci xam suñu borom, nañ ko waajal ci xam suñu diine, nañ ko waajal ci wéetal suñu borom, buñ ko bokkaal ak lenn. Ndax comme niñ ko waxee woon, suñu borom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xamante ne sa kaddu bu mujj ci àdduna mooy baatu laa ilaha illa Allah, da ngay dugg aljana, aljana nga jëm. Te loolu nag bu fekkee jëfoo ko doo ko mën a wax, bu fekkee jëfoo ko doo ko mën a wax, ndax ci li nga nekkee woon rek ci loolu ngay dee, te su boobaa ci loolu lañ lay dekki. Yan nañ ci la musal. Kon mbokk yi, maa ngi koy dénk sama bopp, di leen ko dénk, nañ ko bàyyi xel ñeenti laaj yooyu, ñeenti laaj yooyu nañ ko bàyyi xel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.